Ñi ngi ginnaaw bi ñu santee borom bi tabaraka wa taala mi nga xam ni moo def ragal Yàlla ci julli mu nekk melokaan way gëm ñi. Way gëm ñi day, Yàlla nee na mooy ñi nga xam ne dañuy feeñal ragal Yàlla ci seen julli, ñi nga xam ne ñuy texe la ñuy doon boo lëgee. Waaye mu nettali ñu tam ni ñooñu day ñooy ñiy doon boo lëgee jannatal firdaws, Yàlla nañ ci Yàlla boole. Te it buñ fa duggee duñ génn mukk, mbokk yi. Kon loolu jar na fonk julli, jar na taxaw ca. Ñaan xéewal ak jàmm ci ki nga xam ne moom mott li ñu Yàlla solo, jiite yonant yépp, jiite ña nga xamante ne nii ñoo am lumière yi, projecteurs yi boo liggéey yowmal xiyaam, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yéen nit ñi, nañ ragal Yàlla te ñu xam ni kat fan yi ñu ngi doon waxtaan ci julli, di waxtaan ci julli mbooloo ak ñàkk faa dem ak yan teggin moo war ci mbooloo. Waaye jëmmi julli tey la ñuy waxtaanee, teggin yi ci aju. Teggin yi aju ci jëmmi julli mooy nañ xam ni ragal Yàlla ci julli mooy ruuxuk julli. Waaye julli sëgg ka siggi rek taxut ñuy wax kese, waaye feeñal ragal Yàlla ci julli gi mooy tax julli gi am ruux. Te xam nañ ni yaram kat bu amul ruux borom du dund. Kon naka te julli te àndul ak ragal Yàlla, àndul ak toroxlu ci julli gi, day mel ni yaram wu amul ruux dañuy gas rek suul, ndax dootul am njëriñ ci dund gi. Moo tax suñ borom ni texe ne day way gëm yi nga xam ne seen julli dañ ciy feeñal ak xushu, muy ragal Yàlla ak toroxlu, ñooñu day ñoo texe. Kon ñooñu la suñu borom dig texe, waaye néewul jullikat bu nekk rek texe nga. Kon nañ fexe ba bokk ci ñooñu nga xam ne dañuy sellal seen julli. Mbokk yi nag, dañuy indi tey mandarga yi tax nit ki ñu ni am na xushu, am na ragal Yàlla googu, sellal googu nga xam ne moom la Yàlla dig ñu ñooñu ñooy texe ci julli. Mandarga yooyu nag lañ ciy indi tey. Ba ca des, ba ca njëkk mooy nga dalal say cër. Nit ki buy jullee, buy julli day dalal cëram, bañ a yëngatu, yëngatu yu dul yëngatu yi nga xam ne julli moo ko laaj. Waaye du julli fu nekk nga yëngatu fa, fu nekk nga wëlbatiku fa. Boobu julli kat, mbokk yi, da ngay wàññi sa tuyaaba, wala sax ñu ni mën ngaa dem ba yàq sa julli. Kon na nga dalal say cër, mbokk yi. Waaye teewal sa xol tam ci julli gi, teewal sa xol ba julli gi nga di ko xalaat, sa xel di ci dem. Waaye du julli fu nekk am na ñoo xam ne fi ñu toll bu ñu dee régler problème muy bu ñuy julli, suñuy julli la ñuy teg seen programme. Su ma jullee ba pare, li ñu war a def lépp après, wala la ñu amoon ci xaalis, wala seen programme, ñi ngi koy calculer ci biir julli gi. Suñu ne allahu akbar daal, xel maa nga ca calculer programme bi nag. Nangam laay def, nangam bi ma defee nangam, nangam laa ci am, après nangam laa war def, après loolu yëpp ñu ngi koy calculer ci biir julli gi. Kon mbokk yi, bëri na ñoo xam ne tey buñ ne allahu akbar ca lañ noppee xam ni ci julli gi ba ñuy noppi, parce que ñi ngi doon calculer seen programme. Parce que ku ni salaamaaleykum rek ne bëri jëm ci dara rek, na la leer ni bi ngay julli doon nga ko ràbb. Salaamaaleykum daanaka sax taloo ñaan, ni bëri rek jëm ci la nga dëgmal. Kon na la leer ni bi ngay julli yaa ngi tëral programme boobu. Kon bi ngay julli yépp sa xel mi ngi ci programme boobu. Kon nañu fexe di teewal suñu xol ci julli gi ngir ñu mën di bànneexu ci wax Yàlla jooju muy wax ci julli gi, muy alquran yi ñuy jàng, waaye di man di bànneexu ci subhanallah yi ñuy wax ak alhamdulilah yi ñuy wax ak allahu akbar yooyu, di tudd sellu borom bi, waaye di teewlu tudd gi ñu koy tudd ci suñu xol. Ñuy fexe di teewlu lool. Waaye itam fexe ba ponk julli yi nga xam ne julli du mat lu dul ponk yooyu dafa ñëw, ñu fexe ba di ko matal ci biir julli gi. Yi nga xam ne ay farata la ak sunna tam, ñu fexe di ko matal ci julli gi, bañ a gaawantu ba duñ ko indee niñ ko war a indee. Waaye tam bu fekkee imaam dañoo jiite tamit, ñuy fexe bay topp ci imaam, bañ koo jiitu, waaye bañ tam mu defa def bay bëgg a def leneen nga doog a def. Kon imaam rakk rek la bëgg, bëggul mag, bëggul moroom, waaye rakk la bëgg. Di nga jëm ci jàkka yoo xam ne imaam bi bu ne allahu rek balaa egg ci akbar ja, yow rukkoo nga ba pare, ba yaa koy njëkk sax ba moytu ci rukkoo ba, wala buy sujjóot yaa koy njëkk, wala buy siggi yaa koy njëkk. Loolu tamit nañ fexe ba di ko moytu. Bu fekkee da ngaa xam ne sa imaam dafa yeex, del bàyyi ba mu def ba nga leer na def na nga doog a def. Su fekkee sa imaam gaaw nag, nga xam rek ku nekk sa imaam di nga xam nan nga koy toppe ba doo ko jiitu, doo tolloog moom. Toujours day lay jiitu, waaye doo ko jiitu te doo tolloog moom. Bokk na ci tam màndargam feeñal ragal Yàlla ci julli, mbokk yi, mooy moytu lépp loo xam ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam tere nañ ko ci julli. Tere yi ñu tere ci julli nag ñaari tere la. Am na ci tere boo xamante ni moom day yàq julli, moom boo ko defee julli gi yàqu na. Ba ci njëkk mooy wax. Wax ci julli boo ko defee te yaa ko tey, julli gi yàqu na. Xëy na soo ko tayul da nga koy sujootal baada salaam, mooy da ngay sëlmal ba pare sujootal ko ñaari sujoot, taaye sëlmal, loolu moo ko defar. Comme ñu ni Moodu nga tiit rek ne ah, fekk tàmmoon nga wuyu ah te teyoo ko, te mu leeral ne teyoo ko, yàqul julli gi de, da ngay eggale julli gi, waaye soo paree nga sujjóot baada salaam ndax teyoo ko. Waaye saa boo waxee te mu leer la baat ba nga wax yaa ko tey génne ko rek, lu mu mën a toll, dañuy wax ni tëf li sax boo nee xaax ne tëf, tëf jooju rek boo ko yokkee ci julli te yaa ko tey, julli gi dafay yàqu. Kon wax ci julli dafay yàqu julli. Ni ki noonu ree, ree moom duñu wax tey nga ko mu teyoo ko, saa boo ree ci julli rek sa julli yàqu na. Kon nit ki nay moytu tam di ree ci julli. Ree gi ñuy wax nag mooy ree goo xam ne génne na son, Waaye muuñ moom lu ñu jéggale ci julli la. Muuñ nag mooy ree goo xam ne génnewul benn son, sa tuñ rek moo daw dem benn place ñu ne diw daa muuñ, loolu moom du yàq julli. Waaye li yàq julli mooy ree goo xam ne dafa génne son, loolu day yàq julli. Bokk na ci ñu tere ci julli tamit yàq julli mooy lekk. Donte sax as doomu caaf nga doon def ci sa poos di ko sàqami ba mu yàgg am bu ci des nga ne nii rek far dugal ko sa gémmiñ, boo ko sàqamee wanaa su ko julli ga dafay yàqu. Niki noonu naan tam moom yi ñu terale si julli te mu yàq julli, ni lekk di yàq julli niki noonu la naan di yàqe julli. Niki noonu ki awraam mureeku nga julli ba mu yàgg sax ñoor dagg masalan, surtout bay wadd awra gi génn, boobaa julli gi dafay yàqu. Donte gaaw nga xëccaat ko moom bu yeboo nga daal di commencé waat da ngay julliwaat. Jigéen ñi tam suñ mbokk jigéen ñi tam ñu kii leen ci lool, ndax jigéen moom awraam mooy li wërta feeñ ci julli gi, mooy li war a feeñ rek mooy xar kanamam ak ay tenqam. Leneen lu feeñ ci julli gi awraam feeñ na, te loolu mën naa yàq julleem. Kon sa awra mureeku dafay yàq julli. Niki noonu tam dëddu xibla dafay yàq julli, maanaam fii lañ war a jublu nga de am leneen lu la arrivé ba tax nga sa kanam ak sa jëmm wëlbati ko dem feneen fu dul xibla, loolu dafay yàq julli. Bokkul ak geestu nag, geestu bopp rek a koy def, bopp mooy dem, loolu moom lu ñu sib la ci julli waaye du ko yàq. Waaye jëmm ji bu toxoo jóge ci kanamu xibla jëm ci beneen côté, moo xam ci bëj siin la jëm wala bëj gànnaar wala sa ginnaaw, boobaa nag julli gi dafay yàqu. Niki noonu tam fo mu bari, fo mu bari ci julli, moo xam looy fo ci say baaraam wala lu mën a doon nga di ci fo te mu bari, su baree rek julli gi yàqu na, su néewee nag def nga lu ñu sib, waaye su baree julli gi dafay yàqu. Niki noonu nga yëg ni sa njàpp toj na, ngay julli ba mu yàgg yëg ni am na loo rëccile ba sa njàpp toj na, kooku tam julli gi dafay yàqu. Su fekkee ni ci biir mbooloo nag ngay jullee ndoog imam, boobaa bul dagg julli gi de, da ngay ànd ak imam continuer, bu dul sobe soo xam ni day génn di la lor wala muy génn mën a indi problème ci jàkka ji, bu boobaa moom da ngay génn. Waaye bu dee loo xam ni maanaam ngelawal bu génn la rek, ñu baal ñu ci kàddu gi, waaye jàngale la rek, ngelawal lu génn wala nga def loo xamante ni toqum saw mu génn wala dara, mu leer na sa julli yàqu na, bu boobaa te nga ne ci mbooloo te mu doo indi benn problème ci sa yaram, doo indi benn problème ci jàkka ji, da ngay continuer ak imam ba mu sëlmal nga dem julliwaat, waaye sa julli baaxul. Kon mbokk yi, yooyu mooy yenn ci yi nga xam ne yonent bi da koo tere te muy yàqu julli. Waaye am na ci beneen xaaj boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam da koo tere, du yàqu julli de, waaye day dindi tuyaaba ya, da koy wàññi bu baax a baax a baax. Yooyu nag bari na, bokk na ca di julli téen ci kaw asamaan si di xool, loolu dañ koy tere. Di julli téen ci asamaan si di xool dañ koy tere. Na nga damm sab gis di xool fa sa jëdi tegu booy sujjóot. Julli booy julli da ngay xool fa sa jëdi tegu booy sujjóot, waaye doo xool ci kaw asamaan wala nga ni nang di xool fële mel ni kuy séntu kuy ñëw. Loolu yëpp dañ koy tere ci julli, waaye da ngay damm sab gis di xool ci mawdi'u sujjóot, mooy fi ngay sujjóotee, foofu ngay xool. Kon mbokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na nit ñi day di yëkkati seen bët yi di ko xool ci asamaan fekk ñi ngi julli, danañ ko bàyyi boobu ëllëgee danañ fuq seeni bët, boobu ëllëgee danañ fuq seeni bët. Kon nag ku bañ ñu fuq say bët, boo ëllëgee boo jullee del xool fi ngay sujjóote te bañ a xool ci kaw asamaan. Buxaari moo ko solo. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tere na nurul rab yi, juróom benni rab a ngi nii mala yoo xam ni kenn du leen nuru ca nañuy def ci julli. Soo defee nañuy def ci julli, sa julli maanaam tuyaaba ja wàññeeku na. Ba ci njëkk mooy di yës ni gëléem di yësee. Ku ne xam na ni gëléem di yësee mooy booy sujjóot mel ni ku boof, sa biir bii nga teg ko ci sa pooj yii. Am na ñoo xam bu ñuy sujjóot tey dañuy xaw a daanaka seen peer bi xëy na fii def see mënut a jàngale nde kon ñu wane ko, mais seen peer bii day xaw a mel ni lu tegu ci seen tànk bi ci ginnaaw, ba pare seen biir bii ñu teg ko ci seen pooj yi mel ni ku bóof bu ñuy sujjóot. Loolu moom la ñuy wax burukul jamal. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam da koo tere. Booy sujjóot da ngay def sa oom bi ba ci sa ndigg, loolu daa war a jub xocc, pooj bi dafa war a jub xocc, bu tegoo ci suuf daa war a jub xocc, warul dëng jëm ci kanam, warul dëng jëm ci ginnaaw, mel na kuy bëgg a toog wala mu dëng jëm ci kanam, waaye daa war a jub xocc. Su ko defee sa biir bii du laal sa pooj yi, su ko defee sa loxo yi nga xaw ko ubbi tuuti, daal di teg sa jë ci diggante ñaari loxo yi. Noonu la ñuy sujoote. Waaye boo sujoote jël sa biir bi teg ko ci sa pooj yi, jël sa cuisse bi ci ginnaaw mu tëdd ci tànk bi ci tibia bi, loolu la ñuy wax burukul jamal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da koo tere. Bokk na ca di geestu comme geestu till. Till ni muy geestu day daw yàgg rek mu geestu, dawaat ba mu yàgg mu geestu, maanaam geestu googu ci julli tamit yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na tere nañ ko, till noonu lay def. Kon di nuru till ci sa julli loolu tam tere nañ ko. Niki noonu tam iftiraas kaftiraati suboo, iftiraas dañ koy def ci julli, waaye def ko ni ko gaynde yi defee boobu dañ koo tere. Mooy lan? Sa ñaari tànk nga jëmale leen benn côté, sa jekkukaay bi toog ci suuf, loolu dañ koy tere ci julli. Sa ñaari côté yi nga jëmale leen côté, ñaari tànk yëpp tëddandoo nii, sa jekkukaay bi rek dem nee, nga xam ne tànk yeeg jekkukaay bi duñ jotee dara ci julli gi, loolu dañ koy tere. Moom la ñuy wax iftiraasul asad. Li ñu bëgg iftiraas bi ñu bëgg mooy nga lem sa tànku càmmoñ bi, sa tànku càmmoñ bi nga lem ko mu dugg ci ron tibia tànku Tànku ndeyjoor bi mu dugg ci, tànku ndeyjoor bi dugg ci ron tibia tànku càmmoñ bi, sa jekkukaay bi genn wàll gi day tegu ci suuf, daanaka day tegu ci suuf. Noonu la ñuy defee iftiraas. Waaye jël ñaar tànk yëpp ñu dawandoo tëddandoo ne ñoom ñaar bokkandoo tegaloo tëdd ne sa jekkukaay bi dem ne mel ni tànk yi dafa xaw a def nii, jekkukaay bi def nii, loolu la ñuy wax iftiraasul asad. Loolu dañ koy tere ci julli. Niki noonu iqaa ka iqaa'il kalb, mooy toog ni xaj di toogee, mooy jam say tànk, jël say tëstan toog ci, teg ci sa jekkukaay. Say tànk nga jam ko mu taxaw, say baaraam taxaw, nga jël sa jekkukaay teg ko ci tëstan ñu songali ca kaw. Loolu dañ koy tere, noonu xaj di toogee dañ koy tere. Wa naqara ka naqaratel xuraab, di cof ni baaxoñ di cafe wala ginaar bu gisee pepp di def nii, loolu tam dañ koy tere. Ngay sujjóot wala ngay rukkoo, boo sëggee ah balaa ñu ne nii nga siggi, doo sa ginnaaw gi du jub, nga sëggaat, ah nga dem sujjóoti, doo siggee sa ginnaaw du jub, nga sujjootaat, loolu dañ koy tere ci julli. Loolu sax waxuma la wàññi tuyaaba ji, waaye day yàq julli gi. Kon niki noonu booy sëlmal nga wëlbati sa loxo yi ni fas di jekki-jekki ne wuccax geen bi nii, yow ngay sëlmal jekki-jekki rek ne asalaamaaleykum, mel ni ku yoroon wantaay di ko tourné. Loolu ni fas di def geenam, loolu dañ koy tere. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da koy tere. Sëlmal rek asalaamaaleykum, loxo yi wëlbati ko moom yoonam newu ci, loxo yi sëlmalul, waaye asalaamaaleykum ji mooy sëlmal, waaye boole kook loxo yi nii mel ni ko yor wantaay gooy tourné def nii, loolu comme ni gaay ni fas di def geen bi di ko wiccax nii di ko tóor, nee na loolu di ko def ci julli, loolu tam dañ koo tere. Ñun lii nag mooy jëfinu juróom benn rab yi nga xam ne dañ koo tere ku leen nuru ci biir julli. Benn waaye day daa dugg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nuyu ko ba pare dem di julli. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xool ko mu julli ba pare, mu ne xool leen waa ji ni muy jullee. Gis ngeen kii de bu faatu woon ci nii, faatu na ci lu dul ci leneen diine la faatu, waaye faatuwul ci diine Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mooy lan? Bu rukoowee du siggi ba jeex, danaan nii rek daa dem sujjooti, bu sujjootee danaan nii rek dellu sujjootaat. Te loolu ba fa bëri ci jàkka yi, rawatina tahiyatu masjid yi ñuy def. Da ngay fekk nit kuy def tahiyatu masjid, da ngay jàpp ne yow kii day fo, julliwul. Da ngay jàpp ni kii moom julliwul, day fo, parce que danaan nii rek nii nii, daanaka lépp da koy mépp. Yonent bi saasam nee na kooku day mel ni ku xiif bay bëgg a dee, nga jël ñaari doomu tàndarma jox ko, du ko jariñ dara ci xiif ba. Julli googu tam noonu la ko dul jariña dara. Kon sooy julli, yonent bi salaa sallam nee na daawul sujjóot lu dul dafa yëg siggi ba xata taudu kul faxaarin ila makaanihi, mooy amudul fiqre yi, benn ci benn bu ci nekk dellu place am, mooy yaxu digg ginnaaw gi jubaat xocc, lépp delluwaat place am, mu ni fa tekk ab diir doo ko dem sujjóoti. Parce que foofu i'tidaal dafa am, mooy siggi ba jub, waaye tuma nii na ne fa tekk ab diir, muy ñaari farata. Soo defee nii ni nii rek dem, mooy bàyyi nga i'tidaal, bàyyi nga tumaanina, mooy muy ñaari farata, julli gi yàqu na bu yàgg. Soo sujjootee itam siggi ci sujjoot bi ba ni jonn farata la, ni fa tekk ab diir farata la, soo ko bàyyee bàyyi nga ñaari farata, julli gi day yaa di yàqu. Kon su ko defee loolu ñu bàyyi ko xel. Kon mbokk yi, nañu xam ne jullikat dees koo war a góorgóorlu. Yonent bi nee na ki gën a bon ak sàcc mooy ki sàcc julleem. Ñu ne ko yonent bi nees di sàcc ci julli? Mu ne mooy koo xam ne rukkoo ba du mat, sujjóot ba du mat, mooy ndigg li du ko siggi ba mu jeex ci rukkoo bi, waaye itam buy sujjóot tam du siggi ba toog ba jeex, du ko def. Kooku moo gën a bonuk sàcc ki nga xam ne day sàcc million jàmbur wala milliard jàmbur. Kii def lii ci julleem moo gën a bon ak sàcc. Bokk na yonent bi sallallahu alayhi wasallam yi mu tere ci julli, di foq say baaraam, di foq say baaraam ak di ko ràbbale. Di julli ba mu yàgg di boole sa ñaari baaraam ni di ko ràbbale, dañ koo tere. Di ko foq tam toq toq, dañ koo tere ci julli gi. Bokk na ca sib nañ ci julli bu baax ngay bëgg bëri loo yëngatu, bëri loo yëngatu ci biir julli gi, loolu sib nañu ko. Lu mel ni ngay raay sa sikkim, da ngay comme day julli di def nii sikkim bi di ko raay, loolu dañ koo sib ci julli gi. Wala ngay julli di xëccaat yére yeeka raay ak a wogganti di xool ba xam sañse nga wala sañse woo, rafet naam rafetul, kooku dañ koo sib ci julli, nañ koy bàyyi bu baax a baax. Niki noonu tam maanaam di focc sa karaw di ko raay ak a maasale, loolu yëpp bëri na ñu koy def ci julli, te yooyu yëpp dañ koo tere, dañ koo tere ci julli. Niki noonu tam dugal sa baaraam sa bakkan di ko nettoyer, am na ñu koy def tàmm ko, dañuy jekki-jekki rek dugal seen baaraam seen bakkan di nettoyer, di génn la ca nekk di fomp, loolu tam dañoo tere ku koy def ci julli, nañ koy bàyyi. Bokk na ca tam sib nañu ku dugg ci julli fekk sam xel dalul, sam xel dalul. Mi ngi mel ni mbayeen bu bàyyi boolub ceeb bu ñu bëgg a xewloo, mu daal di kàbbat di julli, xel mépp ca ceeb ba lay ne. Kon dañ ko ni lekkal ceeb bi doogu julli, waaye bul dugg ci julli gi sa xel nekk ca ceeb ba. Kon mooy na nga fexe ba sa xol benn occupation doo ko am balaa ngaa julli, da ngay fexe ba dindi occupation bi yépp. Bokk na ca tamit bañ a julli di aajowoo bëgg a tuuri ndox, bàyyi ba bëgg a tuur ndox, yëg ne bëgg ngaa tuur ndox, nga ni naa julli ba pare. Su ko defee sa xel mi lépp day ne ci tuur ndox ba ak noo ko téyee ba mën a julli ba pare, loolu tam dañ koy tere. Wala ngay julli bëgg a dem ginnaaw kër moom it di ko téye ba ne bëgg julli ba pare, loolu tam dañ koy tere. Dañuy bëgg daal dara du la occupé lu dul julli gi rek moo lay occupé. Ni ki noonu tam nga fexe ba ñu jullee fu tàng jër ba tàngoor wi dina la tee teew, ndax am na tàngoor yoo xam ne boo cay julli pour.
Nga teewlu dootul yomb. Kon loolu tam dañuy bañ nga jullee fu tàngee noonu ba dootoo mën a teewlu. Ba boo ñëwoon ci jàkka ji mu leer na naaju tàng wi dong nga fi ne, wala ci jàkka ji naaju tàng wi dong nga fi ne, te boo fi jullee pour teewlu problème la, yaa ngi cokos cokosi, demal ca ker ga nga ber sa julli nga julli, parce que mënoo julli fii. Kon boo fi jullee teewlu gi du mën a am, bu ko def. Beneen ba ca des mooy ngay julli ci fu sedd guyyu foo xam ne tamit dana la tee teewlu, mu ni tam bu ko def, ndax boobaa day yàq teewlu bu julli. Rabbana atina fi dunya xasana wa fi l axirati xasana wa qina adaba annar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Tawil lana umrana, sahhih lana badanan, wa hab lana rushda wat tawfiqa ya Allah, wa dammiran kulla a'da'in tudurru bina qabla alwusuli lana ya Allah ya Allah, wa kun lana asiman min kulli mahlakatin, wa najjina min balaya ad-dahri ya Allah, waltuf bina wa qawwina wa kun lana wa hab lana husna alxitaami rabbana, wa salliyan ala nabi wa sallimi waqdi bihi xaajata kulli Muslim. Ibadallah, qumu ila salati yarhamkum.